Ci jigéenu semaine bi, on retrouve d'autres femmes yu ñu fekkoon fële nga xamee ni moo di Grand Dakar ci ay initiative solidarité, Mado.
Oui Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc soxna yi moom vraiment bi mbas bi tàmbalee ba tey ñi ngi ci béy seen waar bu baax a baax, ndax chaque jour ñu wane fi ay ñi nga xamante ne moom moo di les acteurs communautaires, di lim ñi nga xamante ne moom moo di bàjjenu gox yi, waaye association yi nga xamante ne jigéen yee ko sos, ñoom itam comme ni nga ko waxee nekk ca Grand Dakar, ñoom tamit jot nañ fa def benn liggéey bu am solo. Ci noonu ñu demoon jëli ay kàddu ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Binte Gueye, moom moo di seen présidente, ak ki nga xamante ne moom moo di Thiaba Koura Faye di chargé de com bi. Ñu dem déglu ñëwaat.
Femme de Grand Dakar ko ci benn forum femme dakaroise. Léegi forum bi ñoom bi mbas mi ñëwee dañoo daal di xool seen bët, ñu teel a xeex ñun parce que ay yaay lañu, teel a xam ne feebar bi yaay yi ñoo ci, surtout yaay yi ñoo ci mën a dimbali société bi. Léegi si lañ jógee defar suñu ay eau de javel, defar suñu ay saabu, commencé suñu communication, dugg ci dëkk bi. Bi ñu paree si loolu ñu xam ne lii mu ngi avancé, ñu jógaat ak beneen feem. Beneen feem bi moom mooy lan? Moo ñu def porte à porte, dugg ci biir kër yi di sensibiliser nit ñi, xamal leen ne leen cas communautaire yi ñu ngi gën a yokku, kon feebar bi mu ngi fi, demul fenn. Di dugg ci kër yi, dem ci marché Grand Dakar, sensibiliser tam nit ñi foofu, parce que marché boo ko dee seet loo ñaare loo bëgg a yëgle wala loo bëgg a xam nit ñi xam ko, da ngay njëkkee ci marché bi.
Waa li ma ci mën a wax mooy que ni Union des femmes de Grand Dakar dañu nekk kuréel boo xamante ni dañu yëngatu ci autonomisation des femmes par la formation et le renforcement des capacités, di def nag ay activités génératrices de revenus. Am nañu nag ay thématiques yoo xamante ni dañ ciy liggéey. Avant mbas mi dañ ci doon liggéey, muy côté santé, def ay consultations gratuites, di aider femmes yi nga xamante ni dañu am feebar te mënuñoo dem hôpital, ñu leen ci jàppale. Ci côté éducation aussi dañ daan def journée des lauréats yoo xamante ni c'était pour le maintien des filles à l'école. Defe naa ne Union des femmes de Grand Dakar li ñu war a def ci mbas mi yëpp def nañ ko. Bu dee côté communication, sensibilisation, loolu yëpp def nañ ko, porte à porte, dem ci marché bi waxtaan ak ñoom, jox leen lave-mains yi, jox leen ay masques, loolu yëpp def nañ ko. Kon defe naa ni Union des femmes li ñu waroon a def yëpp def nañ ko. Dugg nañ nag ci biir koñ yi, gis nañu jeunes yaa ngi taxawaalu, jeunes yaa ngi toog di naan ataay, kaasu ataay yi ñu ngi koy bokk. Soo tee demee ci terrain football yi yaa ngi leen fay fekk. Dafa amoon ay mesures barrières yoo xamante ni dañ ko tegoon ci koñ yi, muy lave-mains yi ñu tegoon ci koñ yi, xale yu góor yi yore ko, yore masque yi, balaa ngaa dugg ci koñ bi nga raxasu. Loolu permettre woon na nit ñi ni ñu pour ñu xam ni que mbas mi mi ngi fi ba tey. Léegi nag remarqué nañ ni loxo loolu ñu doon raxase loxo yi nekkatul ci bopp koñ yi, gisatuñ ko. Defe naa ni loolu ci li gën a tax cas communautaire yi dugg si ci la bokk, ndaxte loolu da daan boo duggee ci koñ rek gis ñu teg fa raxasukaayu ndox yi, teg fa masque yi, loolu rek daan na la wan ni la ko ah feebar bi kat mi ngi fi ba tey. Mais depuis ñu jëlee ko fi, ndaxte xale yi amuñu mesure d'accompagnement, ndaxte loolu aussi boo jëlee sa propre moyen commencé di ko def, war nañ laa jàppale, war nañ laa dimbale pour que loolu mën a continuer. Léegi nag gisatuñu loolu. Gis mbas bi moom ñun duñu dëkk ak moom, dañ koy xeex mu jóge fi. Xeex mu jóge fi nag dañu war a respecter mesure barrières yi, te mesure barrières yooyu dafa am lu mu àndal, dafa am ay moyens yu mu àndal. Moyens yooyu nañ ko jox jeunes yi, ñu teg ci bopp koñ yi, raxasu bi commencé waat, takk masque yi ñu imposé waat ko, ndaxte doo gis, da ngay gis ni balaa ngaa takk masque gis policier, loolu normalul.
C'est bien.
Saa su ne.
Waaw, ñun dañuy denc masque yi ci poos yi, bu ñu seenee alkaati yi rek takkaat, yooyu yëpp baaxul. Voilà, nañu gën a góorgóorlu rek te bañ a bàyyeeku, li Awa Mbaye daan wax. Bu kenn bàyyeeku, et c'est bien ay jigéen yu jóg pour bañ ñi ñu dëkkal bàyyeeku, ñu bokk dugal seen loxo ci sensibilisation.
Oui Baye Cheikh, donc vraiment jigéen ñi ñoom am nañu, ñi ngi liggéey daal liggéey bu am solo ci comme ni ma ko waxee woon ci li nga xamante ne moom moo di xeexu mbas mi, parce que quand même elle a signalé des points forts yoo xamante ne c'est vrai que loolu tax na gisatuñ ko, moo tax nit yi def li nga xamante ne moom moo di relâchement bi. Comme ni ma ko waxee woon ci rubrique précédente yi, amoon nañ benn engouement bi maaraka day taali pandémie bi dugg see, koo gis mi ngi gàddu gel, koo gis mi ngi gàddu masque, nit yi ñi ngi maye ay kit sanitaire foo tas ak ñoom, waaye buntu kër wala bopp koñ wala koñ boo dugg si rek di nga gis ñu teg fa li nga xamante ne moom moo di mbiru lavement yeeg, mais malheureusement léegi kenn gisatu ko. Donc bokkoon na ci loo xamante ne gënoon na tax peut-être nit yi di fàtte li nga xamante ne moom moo di mbas boobu. Mais sant Yàlla, on voit que en ce moment mi ngi wàññeeku, mais toujours quand même saa yi ñu limee comme tey bu ñu xoolee cas communautaire yi moo gën a bare, donc ce qui veut dire que mi ngi fi.
Fi donc nit yi war nañu gën a continuer ci li nga xamante ne moom moo di xeex bi, conscientiser, tegaat li nga xamante ne moom moo di ces kits sanitaires là. Et puis leneen li mu wax aussi mu am solo mooy accompagnement bi ñu leen war a def, parce que seetlu nañ bi mbas bi tàmbalee, ku ci nekk yow yaa génne sa propre moyen dem di dimbali nit yi. Donc quand il y a des associations de femmes comme ça, comme on dit tout à l'heure, gouvernement bi aussi war nañ leen jàppale, parce que ñoom itam seen ay moyens nañu demee te di nga toog benn moment maanaam doo mënati eggali. Donc ñoom war nañ leen jàppale, parce que ñoom ñi ngi jàppale mairie liggéey bi ñu def. Mais je me dis que dinañ jàppale mairie bi, dinañ jàppale état bi. Kon ñoom tamit en retour, je pense que elles doivent avoir cette aide là, c'est très important. Donc di leen di féliciter aussi, parce que yemuñu tamit ci xeexu mbas mi. Comme ni ñu koy waxee, ñi ngi sensibiliser ci par rapport ak mbënd mi ñu toll, jàngoro yi nga xamante ne mi ngi fi, lu mel ni ay paludisme ak yooyu. Ba pare parfois aussi dañuy organiser ay journée yoo xamante ne maanaam de consultation gratuite, ay mbir yoo xamante ne dina jàppale bu baax waajur yi, jigéen yi wala tout tànk yi ci biir li nga xamante ne moom moo di seen gox bu ñu dëkk. Donc ay nit yoo xamante ne war nañ leen jàppale moo taxoon tey Baye Cheikh ñu wanale kook télé et puis di leen di féliciter, parce que jigéen quand même am na solo bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di société bi, rawatina nag xeexu mbas mi boobu ba léegi bu mu tàmbalee liñ ci liggéey.
Voilà, ñoom ñu ngi nekk Grand Dakar, c'est ça. Ay jigéenu jàmbaar lañu. Am na ci keneen koo xam ne ni nekkul Grand Dakar, ma nga dëkk bu ñu naan Ngaay. Moom tamit jigéenu jàmbaar la, moom la ñu tànn def ko jigéenu semaine bi, Awa Gaye.
Waaw, kooku mooy Jaxu Njaay, la lion du Kayor. Xam naa suñu demee seetaani waxtaan bi ñu am ak moom, suñu ñëwee incha Allah dinaa leen wax lan moo tax mu tudd nun moo la moo tax ñu tuddee ko la lionne du Kayor, incha Allah.
Sang yi, ñoo ngi nuyu waa Ngaay gi yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu diaspora bi. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, te toujours waa Ngaay laay doon, te lépp lu may taxawal fii ci Ngaay Mexe laa koy taxawal. Jigéen ñi parfois dama leen di gis daal dañuy sonn, parce que man xam nga sama papa dafa teel a gaañu. Bi ma amee 8 at la sama papa gaañu, mu bàyyi ma ak sama yaay ak samay mag yu jigéen. Ma gisoon sama yaay daal nekkoon jigéen boo xam ne xam nga boo amee ay njabooti sew, sa borom kër teel a génn àdduna, ma gisoon ko mu gis li muy daj pour jàppale ñu. Léegi nag loolu moo tax ma ne pourquoi pas tamitam il faut ma jóg jàppale jigéen ñi, ndax li sama yaay sonnoon bëgguma jigéen ñi sonn ko. Duma leen fen, duma leen nax, duma leen wax lu dul noonu, dëgg rek laay nekkee ak ñoom. Ak fu ñu toll di teg ay projet, nañu liggéey lii pour am lii. Su ma amee dara dikk jënd bagage, xam nga kun tudd Ngaay di nga tudd artisanat. Gis nga ñaw Ngaay bi nga rombee tali bi, ñaw yi tubar fakkaal la. Loolu ci laa njëkk a jóg sax pour di liggéey ak ñoom. Am nañu association ñu naan ko mouvement Suqali Ngaay et environ, Ngaay ak li ko wër la. Jigéen ñëpp di ci liggéey, ñii di ràbb ay panier. Biñ koy door presque mun naa ni 10 personnes la woon, parce que dañ naan luy door day sew, mais biñ ko dooree di ci liggéey tubar fakkaal la, macha Allah, fu waay nekk jigéen daal di ñëw bokk ci. Ndax xam nga jigéen ñi bu ñu gisee lu baax lu leen di jëmee kanam dañ ciy bëgg a bokk di liggéey. Ba bërki démb xam nga ni boo ñu seetaanee sax di nga ko gis, jël nañ fi 75 millions de francs CFA financé ko jigéen ñi pour ñu liggéey. Te xam naa ne bu ñu fi toogaatee 2 semaines war nañoo financé 150 millions, te loolu lépp ci association bi la jëm. Lépp lu waaye di def ci lu baax da ngay bëgg sa njaboot roy ko. Moo tax itam lépp lu ñuy def dañuy jàngalaale suñu doom yi, mais du tee nag ñu xiir leen ci ñu jàng. Mais bu ñu jàngee ba école tëj wala ñu wàcc, dañ leen di jàngal liggéey bi. Maa ngi ciy lancé ñëpp message, di gën a lancé nag suñu président de la République pour mu gën noo mën a jàppale, pour ñu mën a jàppale suñu jigéen ñi bu baax a baax a baax. Loolu moom ñoo ngi ko ciy tàllal loxo, di tàllal loxoom soxnaam su baax soosu Marème Faye Sall, di tàllal loxo tam ministre de la femme bi nga xamante ni moom it jigéen da koo ñor. Taxaw di dimbali ay nit daal, man dafa doon loo xam ni bi ma nekkee xale dama ko doon xalaat. Dama naan su ma màggee yàlla ma yàlla suturaal ma nekk femme boo xam damay nekk femme développement, nekk femme sociale, di jàppale ay nit. Loolu moom neex na ma trop moom. Ba am na ñoo xam ne sax dañ may wooye fii madame sociale, ñi naan la lion du Kayor. Man moom lu jigéen am rek, góor ñi sax nag parfois liñ bëgg a doon sax mën naa ko doon nag, wax dëgg yàlla man jombale ma sama bopp dara, ndax ma damaa gëm sama bopp nag. Soxna Awa, buñ ma joxee ministre ma jël, buñ ma joxee député ma jël, luñ ma def daal. Man daal président Macky Sall fépp fu ma toogloo ni ma fii fii nga ma doy, bu ma woon di ma kaay baleel ma palais bi sax ma dem bale ko palais bi. Man daal naa ci am loo xam ne bu weddee ma mën cee jàppale sama jigéen ñi ma àndal ak waa dëkk bi, waa Ngaay. Man loolu kese laa soxla, soxlawu ma leneen. Fu nekk maa ngi fi fëgg, xanaa kay ñu ñaan yàlla procès yi, parce que en général procès yi fekk sottiwul doo ko mun wax. Parce que man da ñëpp dañ ma xamee ci dañ naan Jaxu de dafa fonk kàddoom. Léegi nag loolu boo demee ba am adresse boobu doo ko yàq, parce que mun na ma leen bëgg ni leen man de defal naa leen nangam, mais loolu agsiwul, day mel ni dama wax lu dul dëgg. Gis nga feebar bi nga xamante ni moo gañe àdduna bi ba agsi fii ci Sénégal, mi coronavirus, nekk feebar boo xamante ni dafa jaaxal ñëpp nag. Kon li nga xamante ni moom moo ñu ci aar, chaque jour docteur yi wax ko, mooy nañu takk ay masque.
Ñun ñi tubaar fakal la ngaay foo ñu fekk ñoo ngi indi bagage yi, ñii ngi raxasu, ñii ngi takk ay masque, di gën a tàllal loxo waa ngaay, di leen xamal ni leen maa ngi seen gannaaw. Du ma def émission bi nag te nuyu ma samay waajur, sant leen, gërëm lañu, parce que tey lépp ñoom la. Parce que ku mel ni sama yaay, man moom laa xam, moo ma yar, tete ma ci lu baax. Xuja Ngom, maa ngi koy ñaan Yàlla bàyyi ko fi. Di nuyu Serigne Malick Fall bu baax, moom itam di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fu mu yàgg fi te wér. Mais du ma taxaw nag te nuyu ma sama fan muy Youssou Ndour, borom TFM. Man dama ko bëgg, ay wayam moom kese laay déglu. Sama oto du ma déglu leen dul Youssou Ndour, sama kër Youssou Ndour, sama lépp Youssou Ndour. Man dama ko bëgg ci sama xol parce que day référence la ci àdduna bi yépp. Du ma wax sax Sénégal, weesu na Sénégal. Di gën a wax ni képp kuy jigéen maa ngi lay tàllal loxo pour ñu nekk ci développement, parce que développement daal dafa am solo torop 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 te day jëmee kanam réew.